Bi ma woowee di ma wax histoire am, dama tiit. Dégg leen bu baax. Ki muy sëyal imaam la, boroom xam-xam la, kilifa la. Du sénégalais de, Gambien la. Nekkut biir Gambie de, mu ngi biir Europe, nekkut Amérique. Moom imaam bi dafay toroxal jabar ji ba loolu neexut ko, ñu am ay problème. Imaama xëy na bis dina ñëw ñu ñëw ci. Imaam bi tax xale doom yi ak seen yaay ba doom yi bañ seen yaay, muy yónni doom yi pour ñu enregistrer seen yaay. Moom imam bi mu mujj di molest doomam ji, doom jëm jur moom mu koy molest. Xam ngeen molest mooy di la raay, di la caresser te la war a dugg duggut, loolooy molest. Mu tourné boppi doomam ju jigéen ba wan ko ne ñu ngi ci relation. Déglu leen bu baax li ma war a wax. Imam bi ñu génne ko kër ga, muy fanaan ci jumaa ji. Bi li may wax ni du Sénégal, du Gambie. Ki ko def Gambien la, nekkul Amérique, Europe la nekk, pour mu leer. Ci biir jumaa ju muy fanaan fa la tëddal doomam ju jigéen bu mu jur, violé ko ci biir jumaa ji, moom imam bi. Ci biir jumaa ji la réebee his own daughter inside the mosque, di tëddee doomam bu jigéen. Moom imam bi mu jógee foofu dem beneen dëkk, teseeg beneen jigéen buy nekk ci wàllu lislaam. Dégg leen bu baax de, jigéen jooju mu ngi sëy. Ñoom ñaar ñu daje, imam bi ak jigéen ji nekk ci lislaam. Imam bi bàyyi jabar, jigéen ji bàyyi jëkkëram, ñoom ñaar ñu daje tëddante ba seen xol sedd, ñu ànd. Imam bi ñëwaat. Imam bu mën a waraate, bu neex làmmiñ, boo xam ne man nag xam ngeen ne saa yu mbir ñëwee ba rëy, duma leen ñëw rek wax leen ko, du ngeen ko gëm. Dama koy ndànk-ndànk. Dineen ñëw ci tur bi, kañ la xew, nan la xewee, ban date, lan la, ana preuve yeeg yëpp. Léegi bi ñu demee ba mu takk jabar, doom ji loolu naqari ko, mu stressé, ndax dafa gëmloo woon doom ji ne man ak yow dañuy génn, sa yaay baaxut. Doom ji am dépression, bëgg a xaru. Ñi nekk Europe te dee dimbale xale yi suñ amee problème, nuñ tudd? Social welfare, right? Yow toogal ci fi nga toog rek. Ñi nekk Europe tey dimbale nit ñi, waxuma France de, non, assistance sociale France la. Assistance sociale, c'est France, but in English, child protection. No, I know, no, du psychology, it's a child social services. Social services, ok. Child Protection Service mooy Amérique, social services mooy Europe when it's not a French speaking country. Ñooñu jël xale bi, ñu gis ne xale bi dañ ko war a admit. Psychologue yi di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, ba mu ne dafa am lu mu bëgg a wax. Ñu ne ko lan la? Mu ne papaam moo ko betrayed, maanaam dafa doon génn ak papaam, nobanteeg moom, papaam kii ko.
Betray nan la ci français? Trahir. Papaam moo ko trahir, dem takki jabar, mu am problème. Papaam moo ko trompé. Mu ne papaam moo ko trompé, moo ko trahir. Loolu moo ko stressé. Ñu laaj ko, mu ne dafa nekkoon ak papaam, papaam daf ko gëmloo woon mbëggeel. Ñu ne ko ndax sa papa daf la tëddee? Mu ne waaw. Fan? Mu ne ci jumaa ji. Daf la violé? Waaw, non, waaw, non, waaw, non. Nan la dañ nekkoon ci relation, mu jox ma garab ma naan, maa ngi xaw a miir ak yooyu, maa ngi jàpp ci darab bi, mu ma defar ay fleur ci garab bi, ay flowers, dese na ko wan ma ne tey laa lay jël. Foofu la ma doon laalee ci biir jumaa ji. Tubaab yi topp ko di ko investigate ba xam ne dëgg la. Su ma ci ñëwaatee, dinaa leen wan benn journal bu ko bindoon en 2019 ci tubaab bi, wane ne foofu sax den fay bañ ñu tabax fa jumaa, kenn du fa tabax jumaa, parce que imam bi nii la mel, nii la mel, nii la mel, jullit ñi di xeex. Mais xam nga ñun suñ community and society, yu ñaaw yu bari yi su ko nit defee, den naan noo jabar ji moo wax doom ji mu wax lii, jabar ji moo ne nangam, jabar ji nangam. Mais oh, doom ak baay, su baay matee baay, yem palaasu baay, jabar munta manipuler ba ne yaa rape sa doom. Jabar mënta bona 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 bon nga em palaasi baay, musuloo xalaat xool sa doom bët bu ñàkk fayda, mënuñu laa tuumaal mukk ne yow yaa violé sa doom. Boni jigéen yeggut foofu. Xam nga, anywhere in the world, anywhere ci àdduna bi, people walk away with crime. Gis ngeen fii dëkk yu mag yi ñu convict nit ci felony, election jot ñu re-elect mu nekk président, gisu leen ko? And it's happening in one of the biggest country in the world. Ñu jàpp la felony, pare nga nekkaat président, toog, kenn du la tëj. Crime boo gis ci àddina, people walk away from it. You walk away from the crime doesn't mean ne you commit the crime. I'm replying to you who just comment, he is still practicing as a imam and nothing comes out of it. If the daughter didn't go out and speak against the dad, what will happen? Te tubaab seen loi dafa doy waar. If the child refused to testify against the dad, nothing will happen. Te xam ngeen ne suñ liggéey mun nañoo téye làmmiñ yi nit ba du wax. Doom mun naa xam ne papaam lim def baaxut, waaye su waxee ñu tëj ko mu noppi. How many girls laa nekk di waxtaanal America, seen ki takk seen yaay moo leen rape, mënuñoo wax. That doesn't mean that the father doesn't commit the crime. He did. Waaye lii tax ñu tëj papa bi du yaay bi, du keneen, du social worker si liñ xam. Let me give you an example. Let me give you an example. Dafa am ku sëy ak nit, ñu dem court, mu ne kooku du jabaram. Ñu toog, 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 balaa ñu dee def judge, balaa ñu dee aate, ñi dee toog noonu, xaw ma ñooñu naka leen tudda, judge si leen tudda, xaw ma. Mu taxaw, góor gi taxaw, jigéen bi taxaw, fii ci Amérique. Mu ne ko: "Yow diw sàngam, dama laa laaj rek ndax yow takkuloo ma?" Mu ne ko: "Déedéet, takkuma la." Mu ne ko: "Baax na."
Lii rek laa doon laaj. Juris, thank you. Mu ne man awma lu ma war a wax. Juris bi mu ñëwee taxaw daf ne, "I believe there was a marriage, but there is no proof." Tubaab daf dee xam ne lii moo am, amul proof, du la def dara. And dafa diis nga war a taxaw testify against your biological father, mu leer la ne soo ko defee deram yàqu, mu dem kaso ba àdduna tukki. Dafa am ñoo xam ne doom yoo xam ne duñ ko mun. It takes real courage pour nga testify against your dad. There was a time, like, few years ago, benn jigéen mu rey doomam bu jigéen, doomam bu góor baa ngi ko doon gis, ñu dem court, xale bu ndaw testify against yaayam. Xale bi léegi am na 17. Waaye psychiatrist yi ñoo ko amee because lim testify against yaayam ba léegi moom mënul koo baalal boppam, den ko faj, den ko nekk di faj. Because dafa testify against yaayam, wax ni yaayam reyee rakkaam, explain ko, wane ko, boobu xale la. Loolu dem na ci TV and everywhere. Bari na ñi ma seetaan ci live bi fii, ñi leen réeb mënuñ koo wax. Su dut sa nijaay, di sa papa, di sa jëkkëri yaay, wala sa jëkkëri rakka, wala sa jëkkëri mag, soo ko waxee famille bi yàqu, duñ la gom, den la against, dangaa noppi. Noppi boo noppi doesn't mean ne ku def problème bi moo ko def. Yes, moo ko def, waaye mënuloo wax. Ñoom ñu ngi ci live bi di seetaan. Man xam naa ci ñett ñoo xam ne des victimes, ñu ngi nii toog di seetaan. Kenn ki papaam moo ko ko def, kenn ki ku bokk ak yaayam ndey ak baay, kenn ki xam nga kan moo ko ko def? Jigéen la de, déglu leen bu baax li ma wax. Jigéen bu bokk ak yaayam ndey ak baay moo ko jàngal mocca di ko moccal ba moom léegi nii bisexual la, dafa tëdd ak góor di tëdd ak jigéen, te jigéen la gën a feel ni jëkkër, te jëkkër bu baax la am, am neen ñeneenti doom, mu ngi ci live bi di seetaan. Tantaam ku yaayam dafa nekk dëkk ba mu nekk, mu yóbbu ko pour ñu yar ko ci maamam, caati maamam ñoo bokkoon néeg, moo ko daan moccal di ko jàngal mocca ba loolu neex ko ba màggaale noonu. Dafa dem liggéeykaay di nekk ay jigéen, bàyyi jëkkëram ci kër gi. Am na mu ne ma seex bi jëkkër ju baax laa am, am ne nangami doom, mënumaa tas, waaye man jigéen laa gën a fiil ci góor, te suma tàntaa ma ko def. Guddi bu jot mu nekk ci, guddi bu jot mu nekk ci, guddi bu jot mu nekk ci, guddi bu jot mu nekk ci. Ba mu ne ma man su daan nelaw wala mu sonna maa ko dee ee, mu jegi ji xale bi moo dee neexal yaay bi pour mu ñëw, because nekk na ci loolu 9 years. Kooku tey mënut koo wax, te mu ngi nii di seetaan fii. People walk away with crime in America, in England, in Ireland, in Germany, in Senegal, in Nigeria, everywhere ci àdduna bi. People walk away with crime. But walking away from a crime never mean that yow yaa ko def, yaa ko def. Yes, and that's not true. Mina, no, no, no. I don't know if we are talking about the same story. Waaye dama bëgg ñu understand. Dama bëgg ñu understand one thing. Jigéen lu mu la mere mere, lu mu la bañ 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 bañ, su demoon ba di fayeeku, soo defutee doomam dara, du la tuumal ne yow yaa laal sa doom bi nga jur. Back to li ma leen doon wax. Ku present boppam very well in the community and society, sol mbaxana, wax lu rafet, wax lu rëy, tëri ay aaya, taxut a baax de. Wallaay taxut a baax. Jikko mooy baax, waaye du làmmiñ. Baax ci community ak society, wallaay taxut a doon jëkkër ju baax. Gis naa ko nit ñi di gërëm, di jël exemple ci moom, and he is a monster. Moo gën a yées ci àddina.
Boo ne runkum ak moom rek daw ko. Nga gis ay jigéen yuy muuru nekk ci daayira yi di wax ak a def lu rafet, te seen jikko ni mu yéesee yow xalaatuloo ko. Ay yaay daayira ak bàjjani daayira ak yaay jëwrin ak jëwrin universel ak lu kenn xamul, ñoo xam ne ci diine leen leen xam te dañuy maccalanteeg seen moroomi jigéen. Dañuy maccalanteeg seen moroomi jigéen ba pare naan la Yàlla mu ne, sëriñ bi mu ne. Ah, dañuy maccalante ak seen moroomu jigéen. Te yow miñ naan yaa bon, yow xalaatuloo foon jigéen. Ma wax leen dara. The American Muslim community, maanaam communauté musulman Amérique, ci biir jigéen ñi, daara yi, ni fa góor jigéen di gaawee, gaawewut ko ci biir tubaab yi. Xam nga lu tax? Doomu aadama siddit la. Jamono bi ngay màgg di sentir góor wala jigéen, di sentir góor wala jigéen, lu dendoog yow rek loolu ngay bëgg. Su dee jigéen rek nga gis, bis boo amee plaisir ci jigéen dootoo bàyyi jigéen. Góor jigéen yaa mu ngi màggee ci place yu ñuy tëj góor te gisuñ jigéen, lu mel ni armée, prison, daara, université. Gis nga soldaar yi, soldaar boo ci gis teppi neen tuunam gi daanaka bari na ci ñoom. Dañuy dem bay teppi wante ñoom i neen, bu kii juutoo keneen juutu. Du daara yi rek de, dafa am ci soldaar yi. Man nag su may wax lu ma xam laay wax. Pourquoi? Dangay entraîner ba ne xin, koddal ba ne xin, gestu gis sa moroomi góor, boo ko ci riisee benn yoon rek continuer ci. Yow caga bu mel ni Cheikh Ahmed Cissé, ñu tëj la 3 mois, 3 ans, 4 ans, góor rek nga gis, nooy def? Danga ko ciy jàmb wala saabu bi rey la. Soldaar yi du ñu wax seen bos de. Soldaar bu ñu teppi wa tuunam yombul. Soldaar góor ba ak jigéen bi nag, jigéen ji dugg soldaar ak virginité am, entraîné def soldaar ba génn, jëkkëram moo ko déviergé, am na. Waaye bëriwul. Amérique, kaay leen, dem leen Google, kaay leen ma won leen preuve bi. Ci 2024 bi, 7000, déglu leen bu baax li may wax de, Amérique laa nekk, xam ngeen li ma leen di wax ci soldat laa leen di dëggal. Amérique, góor gu violé góor, jigéen ju violé jigéen, góor bu violé jigéen, jigéen bu violé jigéen, ci biir soldaaru Amérique la année bi passé, approximately 7000 cas la, 7000 cas, 7000 cas. Ci réew mu ëpp doole ci àddina, gën a organisé, gën a respecté loi. Waa boobu nu Sénégal mel, Gambie, Guinée-Bissau, Madagascar, Chine. Soldaar yi, prison yi, daara yi mooy produire góor jigéen yi gën a mag ci àddina.
Wallahi. Te gis nga, balaa problème bi di am ci l'islam, ci diine chrétien la njëkkee. Gis nga abbé yii toog fii ne du ñu am jabar, du ñu am gel. Li ñu enregistré ci góor yu ñu violé ëpp na 1 million victime. Li ma leen di wax du problème mu diine. Xam nga dama leen wax daara yi, léegi wax naa leen abbé yi. Kon mbir mi du problème mu diine. Xam nga lan la am? Xam nga lan la? Problème mu nit la. Mooy jàpp nit, même ci biir église bi dafay am, même ci biir daara ja day am, même ci biir jumaa ji day am. Scandale boobu dafa dem ba ci Vatican bi, fi pope ba nekk, ñu génnee ci àdduna bi, mëpp mëppal ko, waxtaanee ko seen biir, mu jeex. Mais diine chrétien, yow mën nga nekk ponkalam jëmm, dara jotu la, nga ne yow doo laal jigéen, di nga laal góor. La ca yonent Yàlla Eesa neexut a roy. Ay yéen ñu weeru koor benn yoon lañu Yàlla di ordo. Ñaata ci ñun ñooy rëccale weeru koor? Mu am ñoo xam ne Belgique lañu nekk, nekk ci njiitu église yi, den daa ñëw Congo ak Zaïre, Congo Brazzaville, di fa violer ay 100 000 xale, ay góor, góor rek la ñuy violer. Sénégal ak Gambie, ñaata ñaata faada ngeen di gis ñu ne ñii kat ñoom catholique la, ñoom duñ tëddee góor, jigéen, ñoom xamuñ jigéen. Ñu dugg ci kër yi, biiral fa jigéen, ñu nëpp nëppal doom ji, bàyyi mu sedd. Scandale bi ci diine chrétien bi, ni mu amee ci daara yi, noonu la amee ci chrétien yi. Am na Algérie, scandale bi fu ne la. Te ñoom ñu nekk ci diine ji dañuy xam ne diw mu ngi tëddee diw, ñu noppi. Moo tax ku am njaboot tiital. Boo nekkee chrétien, église nga ko war a yóbbu. Bu demee ñu teppi tuun gi, tëddee ko. Ki ko war a wan Yàlla, jàngal ko, mooy teppi tuun gi. Boo ko yóbboo daara, ustaas bi teppi tuun gi. Nga yóbbu soldaar, kiy entraîné teppi tuun gi. Waa foo jëm? Fan nga jëm? Fooy yare? Moom ñaar rek nga am: mu jàngi wala ñu yar ko spirituellement. Bu demee daara ji ñu violé ko, bu demee église ba ñu violé ko, bu demee soldat ñu violé, bu demee prison ñu violé. Waa léegi fan nga yaree sa doom? Foo yaree sa doom? Ku tiitut danga njabootut. Jamono bii, wallaahi, am doom mooy li gën a métti. Man dama bëgg njaboot waaye ñemewuma. Boo leen juree ba pare, foo leen di yaree? Man kaa yi ma am ci ay mbindaan yoo xam ne ay xale yu jigéen yoo xam ne seen mbindaan yi ñoo leen jàngal lesbianisme, di leen sang, di raay seen affaire yi, ngeen ñuy fanaan ak mbindaan yi, ñu yàq leen, dafa bari. Ay mbindaan ñoo leen yàq. Waa léegi sa biir kër boo amee mbindaan sax mu yàqal la sa doom. Mu dem école, professeur bi naan ko: "Waa boo bëggee note da ngay ñëw defal ma lii, dem ma maccal lii, del def nangam." Fan ngay muccalee sa doom? Nga dem daara ja mu gën a bon. Fan ngay muccee? Fan ngay muccee? Yow xoolal léegi, xam nga góor ñi lu ñu xewal?
Boo sëyee ak ñoom, nga indi sa rakk pour mu dimbale leen, wala sa doomu nijaay, wala sa nangam, dañu mujjee di tëddee kooku sa biir kër. Am na jigéen joo xam ne magi jëkkëram moo ko ëmbal, moo ko ëmbal taawam. Moo tax sëriñ si dañoo muus. Koo ci dem ci téere mi, ba may nekk xale, mu ngi ñaan Yàlla njaboot gu baax. Xam nga njaboot foo koy yaree, ñaan Yàlla. Yàlla, Yàlla nag ma may doom yu baax, Yàlla nag ma may njaboot gu baax. Dangay ñaan fii kenn mënta yar. Ñaan Yàlla rek, Yàlla moo lay dimbale sa doom yi yaru tegu ci yoon, waaye kenn mënta yar. Gis naa yaay yu jàmbaar, lu seen doom sol ñoom la, seen bisu ngénte sa ñoo teral seen doom, ñooy taxawu seen doom, jàng ñu fay, sa doom xëy na la jànguma, mënoo ci dara. Cigarette bu la xeeñee nga dee, sa doom ñëw di tux yàmba ba di ko jaay, ñu koy jàpp du yóbbu police, te yow yaayam xamoo luy yàmba, mosoo koo gis, danga koy dégg. Loo ci mën? Te bu dee sonnal baayam, sonnal nga baayam. Billaahi, sonn nga ci baayam. Loo ci mën? Lan moo gën a métti jur ponkalam góor mu mel ni Mamadou Seck, xëy rek ne la góor jigéen la, damay juutu jigéen di ma tëddee, foo jëm? Lan moo gën a métti loolu? Xool leen, xool leen Mamadou Seck nam rafetee, góor gu rafet waroon a am njëriñ ci àddinaam. Bu xëyee def sikkiñam bi, takk ay oram, taxaw naan dama nice, man campang campang, man campane ko. Oh my God, loolu dafa métti, loolu dafa métti. Bi pare mu dem tuddee boppam King Seck, moom kay Queen Seck la war a tudd. Góor moo dee nekk king. Yal nañu Yàlla yaral njaboot gi. Waaye yéen ñi nekk Sénégal, bu ngeen amee one reason pour jooy ci seen njaboot, billaahi, wallaahi, tallaahi, ñi nekk Amérique am neen 100 raison pour jooy ci seen njaboot. Njabooti doomi xaraam goo xam ne loo am ñu jël ko, luñ yaakaar laaj la ca, te buñ màggee fas ene wuñ laa dimbale, bu ñuy mën génn sa kër abal la. Njaboot goo xam ne loo gëm duñ ko gëm, foo jaar duñ fa jaar, jàpp ne yow dof nga, dañ lay jàpp comme provider, jox leen rek. Sentiment ndey sax amuñ ko. Teg ci mën a fen, mën a nettali. Sa noon bu lay dóor ci sa njaboot gi la ñuy jaar. Loo leen wax ñu ne la moom, you invaded my privacy, you invaded my privacy. Dangay sonn ci ñoom ba ñu màgg ñu dem nekkali doomaraam juñ xamut fan la jógee nag ne mooy seen àddina. Boo ci waxee ñu ne la seen privé la, waroo cee dugg. Au moins yéen sax, yéen lu ngeen bon bon, seen njaboot gi dinañ jéem a tekki dimbale leen. Mais fii dañ lay abuse. Yaay, dama bëgg lii, suma anniversaire, yaay nangam, ngay liggéey rek, liggéey rek, doo noppale ko. Yaay nii, yaay naa, yaay naa, yaay naa. Mais gis nga, the moment they have 18, bu ñuy liggéey sax duñ la wax lu ñuy fayee ko. Danga leen ko laaj ñu ne la it's my privacy. Yenn saa yi sa kër day naqari parce que dangaa ñàkk, ñu dem seen kër xarit mu neex, ñu ne danga leen di dóor pour génn ci yow. Defoo leen dara, dañuy fen. Njabootu Amérique moom muslu ci Yàlla moo gën am ci. Am na nag ñu exceptionnel. Am na ñoo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla leen yar, ñu yaru, noppi, boo waxee ñu def, nga doon seen kilifa. Am na fi, am na ay xale yu yaru yu déggal seen ndey, wax dëgg Yàlla am na. Very civilized girls and boys, so respectful. They love their culture, they love the language. I'm so proud of them. Waaye am na ñoo xam ne boo laajoon seen yaay nga rey leen te doo am bàkkaar, ñu ne la na dee léegi, parce que amaluñu leen benn njëriñ. Amuñ benn njëriñ. 100 Gambien, 100 Sénégalais yu fi am doom, Seven rek ñoo kontaan ci seen doom. Ñu si des yëpp dañoo xamul nan la ñuy def. Seen xol seddut, jaaxle neen, tiit neen. Gis ngeen, soo nekkee Amérique, Yàlla may la doom, del ñaan Yàlla mu yaru rekk, def li nga mën te bañ a jël sa yaakaar teg ci ñoom, bañ leen a bëgg mbëggeel goo xam ne ñoo la gënal sa bakkan bi. Yaay yu bari dépressé neen, yaay yu bari dépressé neen. Xale yoo xam ne boo leen ne Gambie ñu ciipatu, boo leen làkkee olof ñu ne la man dégguma wolof, sa làkk sax bëgguñ koo dégg. Can you speak Wolof? Yeah, I understand. If you speak, I understand. Te doomi xaram ji, bi nga nekkee xale ba mag, olof leen la làkk ci biir kër gi. Waaye because of da nga complexe, soo demee school, you don't even want to let them know that you are from the Wolof community. You pretend as su ma dëggee sa ndey. Balaa may gën a mer, if you explain, I understand. I understand mooy lan? Ngay doomi wolof. You are an American by citizen, but culture olof nga, speak Wolof. That can never make you a lesser of an American. Speak Wolof.